Di daj ay coono yu métti ngir am kër gu baax jeex na tàkk ak entreprise Touba Ndiéné waa kër Cheikh Issa Diène construction des bâtiments. Dañu lay tabaxal sa kër ba mu àgg ci anam bu garanti, taaru lool te rafet, dëppoo ak jamono. Ñu jox la sa caabi kër te doo ci sonn. Entreprise Touba Ndiéné waa kër Cheikh Issa Diène, ay ndaw yu xarañ te sawar, jàmbaare lool te mën seen liggéey, jàng ba am seeni diplôme, seen xam-xam màcc lool ci wàllu tabax kër ak yee ci aju yépp. Entreprise Touba Ndiéné waa kër Cheikh Issa Diène dañuy yëngu ci wàllu tabax, maanaam maçonnerie ak carrelage ak électricité, peinture ba ci plomberie ak menuisier. Menuisier nag am nañ xeet yépp, menuisier bois ak métallique ak aluminium. Dañu lay tabaxal sa kër ci anam bu garanti te rafet lool te mucc ayib, dëppoo ak jamono. Ñu karale la ko ay karo yu rafet, karo yoo xam ne day dëppoo ak jamono, garanti lool, muy karo yi ñëpp bëgg. Waaye nag yem ñu foofu, dañu lay defal wàllu électricité, maanaam installation des courants, installé la sa kër fépp foo xam ne courant war na fa dem, ñu installé la ko ci anam bu wóor te garanti. Bu loolu jàllee itam dañuy def wàllu peinture. Xoolal peinture yu rafet yii, peinture yi nga xam ne mënoon nga ko am ci njëg lu cher, waaye dañ la ko yombalal ba mu yomb. Peinture yu rafet te garanti. Ñu andil la seen plombier yu xarañ yi nag, ñu installé la fépp foo xam ne da nga fay soxla ndox wala tuyau ci sa biir kër, moo xam waañ wala toilette, salle de bain ak fépp foo xam ne da nga ko fay soxla, ñu defal la installation bu garanti bu wóor te dëgër te mën a yàgg lool. Ba tey yemuñu foofu, dañu lay defal ay plafond yu rafet, plafond marocain yoo xam ne jarul ngay dem ba Maroc di woo ay marocain pour ñu defaral la ko. Fii ci réew mi, entreprise Touba Ndiéné waa kër Cheikh Issa Diène dañu lay defaral ay plafond yu garanti, ay décoration yu rafet. Bu ñu noppee nag ñu meublé la sa kër ay meuble yu rafet, ay photo yu garanti te rafet, dëppoo ak jamono. Boole ci nag defal la ay chambre à coucher yoo xam ne sa biir chambre day rafet lool, taaru, neex a xool lool. Entreprise Touba Ndiéné waa kër Cheikh Issa Diène, DG ba di Bada Fall, administrateur ba di Cheikh Mbaye, seen siège ma nga nekk ca Mbàkke, en face cinéma bu Mbàkke. Ba tey am nañu siège ca Touba 28, en face banque microcrédit bi. Ba tey am nañu siège ca Touba Tali bu bees, wetu palaasu Modou Mbaye Dia. Mën nga leen woo ci seen numéro téléphone 77 384 79 52, wala nga woote ci 76 390 74 05, wala nga woote ci 76 324 49 49. Ak entreprise Touba Ndiéné waa kër Cheikh Issa Diène, yombalal nañ leen lépp. Ku bëgg kër gu baax te amuloo ko daal, yow la neex.
ولي قال ربي غير لسيه عن الحسنى.
سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سأبتلي رب البرية البدن، سأبتلي رب البرية البدن، أخذ غاب من ظلمني بندم، فديتني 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 ربي.
Yow sama rakk Aïcha, bàyyil xel bu baax fi ñu yemoon ci histoire Serigne Touba ak fi ñu tolloon mooy bi ñuy sanc Touba. Noonu nag la xuru Touba commencé di dundee, ànd ak mag ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba Xaadim Rasul àndaloon ba muy sanc dëkk boobu di Touba. Ci noonu la xur yooyu doon dundee, muy Touba ak li ko wër. Sëriñ bi nag mag mu nekk mu tànn la teg la fenn, jox la ab daaray tarbiya, nga yor daara ja di ko doxal. Fu nekk mbooloo di fa bàyyeekoo di ñëw, ba mbooloo mi commencé woon di takku lool. Àggoon nañ ci daara ju nekk am 30 nit, dongay tarbiya yi àggoon nañ ci 30 donga. Mu nekkoon loo xam ne mbooloo maa ngi doon dolleeku. Naam ca ndorteel ga ay nit ñu néew lañ woon, waaye dem na ba ca biir nit ñu commencé bari lool. Ñu woyal liggéey bi nag ci anam boobu, boole ñetti mbir: jàng ak jàngale ak yar ak jaamu Yàlla. Sëñ bi boole li nga xam ne muy liggéey ak jàng ak tarbiya ak jaamu Yàlla, mi mbir yi nga xam ne noonu la doon doxee ci jamono boobu. Noonu nag la ñu woyee ba ci atum ay sasin, mu doon 1313 tombeek 1895. Ci diir boobu nag la ñu ëppoon lu ñu daan liggéey mooy tarbiya. Tarbiya nag ci ñetti fànn, mooy jàngale ak liggéey ak jaamu Yàlla. Sëriñ bi tànn sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ngir mu jiite njàngaleem Alxuraan bi. Mu tànn ki nga xam ne muy Sëriñ Ibrahima Faati te mooy maam Cerno, mu jiite li nga xam ne mooy njàngaleem xam-xam bi. Sëriñ bi ci boppam nag jiite li nga xam ne mooy tarbiyatu ruux ak.
Tarxiya ba noppi nekk li nga xam ne mooy musriful am, maanaam jiite leen ñoom ñëpp, di saytu li nga xam ne mooy njàngale mi ak njàng mi ak liggéey bi ak tarbiya bi lépp, sëñ bi di ko saytu, nekk seen kilifa ñoom ñëpp. Booba nag lañ daan liggéey mooy mbay. Ci diirub 4 at yooyu sëriñ bi sancee Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam ak Touba, diir boobu sëriñ bi siiw fi lool sax, siiw gu yaatu lool, aw turam àgg fu nekk, ñëpp di yéemu ci moom. Te boobu sëriñ bi 30 at képp la am. Ci diir boobu nag ci la sëriñ bi doon wëree réew mi. Daanaka réew wolof yi nekk fii ci Sénégal yépp sëriñ bi wër na ko. Dem na ba Saalum, Kajoor, Bawal, dem ba Waalo di ziyaara ji boroom xam-xam yi fi nekkoon ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ngi doon dund ci réew mi ak ñi faatu ñépp, mu dem ziyaara ji leen. Ci diir boobu tamit ci la demee woon Murtani, dajeek boroom xam-xam yi ak wali ya nekkoon foofu ngir ziyaara ji leen ba jëlee ci ñoom ay ijaaza. Wirdu ya mu yoroon mu jëlewaat ko ci seeni borom, ci kilifa yi nga xam ne ñooy borom yi wirdu ya foofu, mu jëlewaat wirdu ya ci ñoom. Noonu la demee ci bërëb bu ñuy wax Tanduux ngir ziyaara ji xabru Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yi. Noonu lañ ko joxee wirdu xaadir ginnaaw bi nga xamee ne yor na ko ab diir te jële woon ko ci waajuram sëriñ Mamour Anta Sali. Sëriñ bi nag noonu la jëlee wirdu xaadir ci Cheikh Sidiya al Baba ginnaaw bu mu ko fekkee ci dëkk bu ñuy wax Maymuun ngir ziyaara ji ko. Jamono boobu nag sëriñ bi tagg na leen, daldi bind téere bi ñuy wax as silsiliyatul xaadiriya. Te téere bi nag moo nekk nii: Xalal faqiiru Ahmadul Mbakkiyu xanu xafa wa raxima al aliyu, alhamdulillahi alladi lana jaxal silsilatan nanju biha inda alwajal, summa salaamaani ala muhammadi wal aali wa saxbi wa kulli muqtadi, maa daama ahlul kasfi wal arfaani tuusiru saalikiina lirraxmaani. Hada wa lamma jammat al umuumu fi kalkali wactaadani alxumuumu, walam yazal yuridu an yurdiyani bikaydihi almaahiri kulla samani. Wa qaama ibliisu asiimu almakri yuwaswisu alfuwaada kullu dahri xataa yakaadu yazlibu aliimaana fi lqalbi kay yuclizani alarbaana. Fawattu amriya ila llahi albasiir bikulli abdin min jalilin wa aqiir, mushtakiyan ilayhi bitawazzuli bizaadati alxurri zawi tasalsuli. Hazaaw an yajmacani fi azbihim yowma aljazaa munxaritan fi sirkihim. Ratabtuhum ala tanaasuqin kama taxaaqabu tasalsulan muntasima, mubtadi'an bi seyxina zamiyi xafis samaani jaddihi alwaliyi. Fa qultu taaliban min arrahmaani nayla hidaayati ma'a ridwaani bi sayyidin jamil masaaya baaba fi kulli xayrin rabbi liftax baaba. Noonu la woyee xasida gi tudd as silsiliyatul xaadiriya. Noonu leen wooyee ci xasida gi ñëpp ñoo xam ne wirdu xaadir bi jaar na ci seen loxo, mu woy leen kenn par kenn, tàmbalee ko ci as Cheikh Sidiyal Baba ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay tagg yu am solo ak ay ñaan. Xasida googu nag moo tax lenn ci sëriñu naar yi laaj nañ ko ne ko kan mooy sa sëriñ? Mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko waaw, kon lan moo tax nag ngay tudd waa kër Cheikh Sidiya yi di leen tuddee ay sëriñ ba noppi di leen taggit boole ci? Mu ne leen jamono bi may bind téere boobu dama meloon ni gumba buy dox ci yoon, xamul fi mu jëm, ba noppi bëgg ko wan yoon bi. Dina daje ko ko xam, waaye dina daje itam koo xam ne xamul yoon bi. Jamono yooyu nag ci la ma borom yoon bi feeñul boppam, xëccal ma ci boppam, te kooku mooy njiitul lislaam, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sonnee gu sunu borom sonnee sama diggante ak moom. Booba nag lépp lu ma jàppoon day daal di wadd, moo tax dara doxul sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy sama sëriñ. Waaye nag ànd ak sëriñ soosu nag dinaa leen di jokk ci yàlla, di bëgganteeg ñoom ci yàlla, di jariñanteeg ñoom ci yàlla. Waaye li wér mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama diggante ak moom. Wër googu mu daan wër sëriñ yi ak wër googu mu daan wër dëkk yi, moom lay leeral lenn ci xasidaam ci tolluwaay bi nga xam ne tolloon na ko ci jamono boobu nga xam ne mooy doon def wër gi, di wër fu nekk mu dem fa. Muy leeral tolluwaay gi mu tolloon ak fi jamono tolloon ak ni mu doon doxee ci jamono boobu, moom la doon leeral lenn ci ay xasidaam. Te moo ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi allazi salamana min rida wa rusulihi allamana. Maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci ayu alkande te moo ñu xamal ak njubam. Sallamana bil Mustafa al muxtaari Salla wa sallama alayhi albaari, Yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom mooy ki nga xam ne moo leeral mbir yi. Noonu la ko toppee ba ci fi muy waxee ne walam azal munzu aqaltu taaliba mahrifatan billahi jalla taiba. Mu ne depuis ma xelloo musuma denc di sàkku xam sunu borom mi nga xam ne moom mooy aji màgg ji. Mu ne fa jultu baynal ulama wa awliya, moo tax ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak waliyu yi, bi niyati wa amali wa qawliya, ànd ak sama yéene ak samay jëf ak samay wax. Kay laa yadi umuri ithaaba bi xusni sannin qaadal ixtisaaba, may bañ sama dund di sànku ci coono. Loolu nag moo ma woomatoon ànd ak rafet njort nag. Xaatan saraftu xaama jay sasin ilaa xidmatu xayra aalamina sil ilaa, ba ni ma delloo nag atum jay sasin ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Musalliyan maam te daaxin kullahaam wan qaadali kulli ila rabbil anaam. Bi ma sooboo nag ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ma doon def mooy dama doon julli ci moom ak di ko tagg, ba noppi nag wommatu jëm ci sunu borom mi nga xam ne mooy boroomu mbindeef yi. Faqaadani min al baraya ajmain ilayhi bil maahi wa sax saxa lahin. Yàlla nag dal di may wommat, tànn ma ci mbindeef yi, xëcc ma ci boppam ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa kaana maa waqaa ama jaysasin, loolu nag moo waral li xewoon ci atum jaysasin minal xuróoji, ci génn gu ma génnoon dem ci loxoy tubaab yi ci coobare sunu borom, ngir jaayante gu ma jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante gu ma jaayante woon ak sunu borom ngir liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo waral sunu borom ci sababam ma dem ci loxoy tubaab yi ngir ñu nattu ma nattu yi ñu ma nattu. Bi xidmati lil Mustafa wal mujtaba sala alayhi man adaahu wajtaba. Ba tey loolu day leeral rek yoonu géej gi nar a ñëw ci kanam, li ko sabab yépp mooy jaayante gu mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéeyal ko. Nattu yi nga xam ne nag moom lañ ko teg mooy cër yi nga xam ne moom la ca war a amee, te sunu borom tabaaraka wa taala jaarale ko ci loxoy tubaab bi, mooy yoonu géej gi war a ñëw ci kanam ci liñ war a nettali ci histoire bi. Kon sabab bu leer la sëriñ bi am ci génn gi mu génn ànd ak tubaab yi ngir natt yi ñu ko doon teg. Kon loolu sabab bu leer lay wane ci mbirum biir digganteem ak boroomam. Sëriñ bi jël na wirdu Zazali jëfandikoo ko 8 at, jël na ba tey wirdu Tijaniya jëfandikoo ko 8 at, ak wirdu Xaadiriya lu ci nekk mu jëfandikoo ko lu toll noonu. Kon nag mën nañ ne wirdu yépp sëriñ bi jël na ko jëfandikoo ko ci diir bi nga xam ne moom la ko war a jëfandikoo. Ci diir boobu tam ak ci tukki yooyu mu doon def, dajale na ci lu bari ci taalifi borom xam-xam yi ak taalifi sëriñu tasawuf yi ak taalifu ñi nga xam ne itam ay waliyu lañ ak nitu yàlla yi. Lu ci mel ni taalifu Cheikh Sidi El Muxtaar al Kunti yi ak doomam ci tarixul xaadiriya, mu dajale seen taalif yépp. Naka noonu itam mu dajale tawaalifi tarixa saadiliya ak seeni ahsaab yépp daf koo dajale, lu ci mel ni Ibnu Abbad ak Zarruux ak Ibnu Ataillah ak naxwu yépp daf ko dajale. Naka noonu mu dajale téere tijaani lu ci mel ni Jawaahirul Mahaani ak Rimaax ak Aljays ak Albuya yépp mu dajale ko ak seeni wirdu ci tasawufu ak yeneen téere yu am solo lu ci mel ni téere imaam Yadaali, xaatimu tasawufu bu Yadaali ak Ibnu Matal ak ñeneen jiitu woon sax mu dajale seeni téere lu ci mel ni Xóotul Xulóob, Almadaxal ak Ihya Ulumuddin ak téere yu ñu jëlee ci Junaydiya ak siru yi saqti yi ak Maaruuf ak Tarqiya ak Abo Yusayru Albustaniya ak ñi nekk ci Risaatul Xusayya ak Inleetul Awliya yi ñëpp mu dajale seen téere yi ak seeni mbir ak seeni téere yépp mu dajale ko, daal di yéeg nag jox ko yitte ju kawe, dund ko dund gu wér gu ànd ak yéene gu sell. Loolu nag yóbbu ko ci yitte ju kawe, loolu nag yóbbu ko mu dund ko lépp loo xam ne manqué na ko ci lu mu doon xool mu mottalikoo ko ci téere yooyu. Téere yi daal la jël dund ko dund gu kawe ne ko seeni borom dundee woon ñi nga xam ne ñoom ñoo bind téere yi. Loolu nag yóbbu na sëriñ bi ci mu jege yàlla, sori mbindeef yi, jublu suñu borom képp gu raxul dara. Loolu nag yóbbu na ko mu dugg ci àll bi di wër di def ay xalawaat, dëkkee woor, di jaamu yàlla, sori àdduna, jege sunu boroom lool goo xam ne raxul dara, gu set wicc, ànd ak yéene ju sell ju kawe. Di fanaane taxaw di naafila, fu mu toll di sikkar, dëkkee jàng alxuraan, benn yitte képp di yitteem muy am ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu gëlëm ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu mu toll di julli ci moom ak di ko tagg. Xëcc gu tar googu mu xëcc ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba amu ci morom, moo tax sunu borom tànnal ko boppam, tànnal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu yàlla fayal ku tëdd ci Cheikhul Xadim, bàyyi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké borom belal.
وجهني الباقي بلا انفصال جزاء باق جاد باتصال. يا باقيا ليس يموت سرمدا، بحق وجهك وجاه أحمدا. خذ من أرادني بسوء فورا، أخزى عزيز لي جورا. لي جدت بالعلوم والكتاب وبالحديث